Ma nekkoon fi nag ak les coordinateurs donc de PASTEF, comme le doyen Cheikh Bité et les autres coordinateurs de la coalition Yewwi Askan Wi. Ñu nekkoon tey def marche boo xamante ne day dugg ci cadre agenda coalition Yewwi Askan Wi. Ñu projeté woon def marche les 29, 30 et le 3 avril. Moo tax tey ñu ñëw Fatick def une marche pour yëgal Macky Sall ne nag moomul Sénégal te moomul Fatick. Li mu doon naan Fatick ci poosam la ko def, na xam ne moomul Fatick. Yëgal Macky Sall ne li mu jël la justice di koy doxal ni mu bëggee, di ci topp ay opposants pour xañ leen ñu nekk candidat. Ñu yëgal ko ne moom dafa war a xam ne gis nga président Abdoulaye bu ko defoon noonu du mun a mos a nekk président de la République. Donc na delloo si xelam, xam ne Sénégal moomu ko, da koo jiite mais moomu ko. Mu xam ne tamit dina dem te 2024 day dem, du bokk, du nekk candidat. Te bu buggee jàmm ci réew mi, na xam ne du doon candidat bu soobee Yàlla ak yonent bi, te ñëppay doon candidat ba mu des moom. Donc loolu lañ bëggoon wax. Te fii Fatick taxaw nañ fi tem, fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo, fii la jàngee ba mu nekk président de la République. Mais li mu waroon jëriñ Sénégal, jëriñ ko Fatick, jëriñu ko. Fatick dañoo rus ci seen doom muy Macky Sall.